Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Damay laajte rek, gouvernement bu bees bi, le procureur général, ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur ak ki nga xam ne mooy ministre de la Justice, man damay laajte rek, bu fekkee ne ministre Macky Sall yi ñoo leen ëpp fulla, muy procureur Macky Sall wala juge Macky Sall wala ministre de l'Intérieur Macky Sall ou bien ministre de la Justice bu Macky Sall wala ay chef de police am, bu fekkee ñoom ñoo leen ëpp fulla, ngeen wax ñu quoi. Ñun dañ leen di laaj rek, question laa leen di poser, parce que man mënuma concevoir ñoom am na ay plateau yoo xam ne ci télé bi boo ko defoon wala nga posté benn post, ñu fekk la fi nga xam ne foofu ngay liggéey, ñëw jël si la yóbbu, wala ñu fekk la sa biir kër, kidnappé la, yóbbu la, tëj la, def la mandat de dépôt. Juge du premier cabinet, xaw ma juge du deuxième cabinet, presque ñi jàppoon ñëpp ci parti Pastef ñëpp mandat de dépôt la leen def. Te am nañ ci yu bari ñoo xam defuñ dara, taaluñu live saaga Macky Sall, taaluñu, defuñu fen, ñemoo ñoo nekk Sénégal sax di wax yenn mooy indécent yi, te gars yi jësiwuñ leen. Beneen bi ci des mooy ay apéris toog ci seeni live, ñii di taal seen live, ay nit yéeg fa di saaga le premier ministre Seydina Ousmane Sonko wala di wax Bassirou Diomaye Faye son excellence lu ko neex, te dara du leen ci fekk. Te bu leen fàtte ni poste moom la Fadilou Keita defoon ak nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Poste la defoon à 22 heures, ñu fekk ko fi nga xam ne moom mooy directeur direction des impôts et domaines, patam patamee ko, jàpp ko, yóbbu ko, tëj ko ñaata mois. Am na ñu fi nekk ba tey ñu ngi koy defan, ñu ngi toog ci plateau yi di yekk Seydina Ousmane Sonko lu leen neex, di indiwaat beneen dossier boo xam te instant bi toll nii tey jugé woon nañ ko ba mu jeex, mu leen nekk carrément ay fen kese la woon. Te woon nekk carrément ay militant ñu ngi fi nekk di def lu leen neex ba tey. Barki démb, xaw ma Tamba, xaw ma militant Benno Bokk Yaakaar yi, Macky Sall am fitu woo fa naan dañ leen di encouragé. Kon ñun amuñu fulla quoi. Yéen bu fekkee ne yéen mën leen a jël seen responsabilité, gaaw def li nga xam ne moom mooy la justice, nga xam ne carrément Seydina Ousmane Sonko dafa waxoon nekk carrément ne séparation des pouvoirs dina am, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire ak pouvoir exécutif dañuy séparé wu. Kon yéen tey instant bi toll nii waratu leen a concentré wu ci li nga xam ne mooy exécutif bi pour def li ngeen war a def. Yéen justice, vous êtes indépendant bu ngeen bëggee dégg-dégg instant bu ñu toll nii. Kon ngir Yàlla ak yonent bi, suivre les réseaux sociaux yi, ngeen suivre li nga xam ne moom mooy télé yi ak plateau yi am ña fay toog di yekk ay institution lu leen neex. Te yéen a waxoon ne que carrément ne institution kenn du ko yekk yenn yi, te ba tey ñoom ñu ngi toog di def lu leen neex. Ñun nag, en tant que des patriotes, ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Seydina Ousmane Sonko, du ñu nangu benn connard wala du ñu nangu benn nit di taxaw ci télé yi wala di toog ci seen live di wax lu leen neex te ñu xam la. Danañ ko fajal suñu bopp, barki alxuraanu kër. Gis nga, bu ngeen jëlu seen responsabilité, ñun ñu jël suñu responsabilité, kenn dootuñu saagaati, du ñu nangu kenn du ñu taxaw du ñu saaga. Te barki alxuraanu karim, je vous avertis, yéen militant Benno Bokk Yaakaar wala yéen tey instant bi ne ancien élément yi nga xam ne ñoo leen nekkoon foofu noonu di taxaw di taxawal Benno Bokk Yaakaar, di leen kaasal, je vous mets en garde: képp ku ci taxawati ci télé saaga Seydina Ousmane Sonko wala nga wax ko benn mot indécent, vous aurez affaire à nous, je vous le dis. Parce que yéen dafa mel ne que carrément ne yéen da ngeen a réew, xaw ma da ngeen a yebaate, xaw ma la moo leen dal ba ngeen di taxaw ci plateau yi di wax lu leen neex, ñu toog di leen seetaan quoi. Gis nga, bi ngeen fi nekkee moom, tous les pouvoirs la ngeen ragal toon sàkkamtuma bu ñu fi toggee ñun muy ku mënti doon ragaluñ la. Ñun Sénégal rek moo ñu ñor. Képp ku def loo war te def nag, mu leen nekk carrément ne instant juste jël ay matuwaayam, ñu jël suñu matuwaay. Loolu rek laa amoon ci lu may wax, te ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax.